Asalaamaaleykum mbokk fi internet Feeling Dakar TV. Waaw, tey nag ñi ngi fii si Médina, ñëw fii ak naqar ak tiis. Démb si manifestation yi, waaw, ñëpp gis nañ ni am na koo xam ne jël na doon nañ ko bal, benn ndaw bu ñu dóor bal démb ci côté monument bi, caserne Samba Diéry Diallo. Waaw, di benn ndaw bu dëkk biir Médina. Ñi ngi fii nag ci këram, fekk fi njabootam. Waaw, fekk fi njabootam, yaayam ak frère am, fekk fi tamit autorité gox bi. Ñu yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Yow yaay yaayu?
Maa ngi yaay Alassane.
Xale bi moom ñaata at la am?
Am na 18.
18 at.
Waaw.
Moom dafay jàng?
Dafay jàng.
Dafay jàng.
Waaw.
Waaw. Démb nan nga yëgee naxar bi?
Démb xam nga 5 heures lay wàcce bu demee jàng. Léegi ma toog ba 5 heures gisuma ko. Ma dem laajte xale yi muy jàng, mu ne ma Alseen mu ngi si marché bi. Ma yónni seexam bi mu dem foofu, mu gis saako bi. Ma ne ko ah, wóoruma tey ndax dina jàng. Si ma barki démb dafa waxoon nee na dafa ñëw fii, du fekk dafa sonn, nee na si école bi la ko fekk. Léegi ñu nekk foofu di seen kayit, mu ñëw fii, ma ne ko añal ba pare nga toog a nopp, nga tëdd noppali. Mu tëdd noppali. Bu mu génnee noonu, mu génne saako bi, neen day def cours du soir. Mu jël saako bi ak kayam, mu sanse benn kaye bi, mu génne. Mu dem si fu mu fanaan ci këram. Bu mu demee foofu ci si suba, démb si suba gisuma ko. Mais ma dem marché, fekkee ñu commencé rek, ma ne xaaral ma dem. Ma daw ñu taal añ bi ba pare, ñu añ. Ma ne léegi mu ñëw. Ma yónni seexam bi, seexam bi dem gis ko. Ma ne ko demal laajte ba xam nga néegam bi, boo demee foofu nga laajte. Mu ne dem na foofu, fekk néeg bi dafa toj. Ma ne ko ah, moom bay day tëdde, su fekkee day tëdde il faut mu tëj bunt bi. Mu ne ma waaw, léegi xaaral bu si kanam, xam nga bu yeewee rek dina ñëw. Ma toog timis, ma woowaate encore laajte magam bi. Mu ne ma ah, xaaral tuuti. Jékki-jékki rek xaw ma ba kenn moo ma woo ci téléphone bi, mu ne yaay buy. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yaay, foo dëkk? Ma ne ko lii 31. Mu ne ma angal ba. Ma tiit, munu ma wax sax, sama doom bi wax. Ma ne ko ah, maa ngi fii de, maa yaay Alassane. Ma ne maa yaay Alassane, gisuma Alassane. Mu ne ma ah, Alassane sama xarit la, sama xarit bu baax la. Maa ngi bugg a jaar foofu, ma jël ko, am na fu ma koy fu ma gunge, fu may gunge. Léegi bu ma waxee noonu, ma ne ko ah, loolu kay du dëgg. Ma ne sama doom bi, est-ce que sama doom bi gaañu? Mu ne dara jotu ko. Ma ne ko déedéet. Ma ne fu ma nekk nii, sama xel bi mu ngi sama doom bi te gisuma ko. Musul nekk ba heure bi yeggu sama kër. Sama doom yi yëpp sama néeg la fanaan. Mu coupé. Ma defaat crédit, woo ko, sone nangul jël. Ma toog te dew ma ba borset, maa ngi xool jàkka ji. Ma ne ko léegi mu indi sama doom bi. Noonu laa fanaane ba borset. Bu ma fanaane ba borset, ma génne, boobu heure noddu bi la. Ma génne rek, sama doom yi topp ma, mu ne yaay, foo jëm heure bi, nit ñi julleego? Ma ne ko ah, bàyyi ma toog si buntu bi. Bu ma toogee si buntu bi rek, ma dégg doom baaji am muy yuuxu. Ma ne ko dafa tiit si nelaw bi wala bandi moo ko topp. Ma daw tase ak moom si buntu bi rek, keneen ñëw, seen dëkkandoo ñëw rek, mu ne ma ah, kanaa kii yëgu na? Ma ne ko Alassane, Alassane gaañu na. Ma ne sama doom bi dem na.
Te kenn waxuloo dara?
Kenn waxul dara.
Nga yëg ko sa yaram?
Ma yëg sama yaram démb ba léegi, maa ngi yëg sama yaram. Ma ne gisuma sama doom bi, musul def nii. Moo may jàppale, moo may defal lépp, sama doom bi.
Kan si ñooñu, kan moo la annoncé décès bi? Kan moo la annoncé ne la Alassane gaañu na?
Moom waxul Alassane gaañu na de. Moom dafa wax nee ne Alassane xaritam la.
Xaritam la.
Waaw, ndax mu ngi si néeg bi. Ma ne ko déedéet, gisuma ko. Mu ne ma ah, foo dëkke? Ma wax ko. Mu ne ma ah, dama bëggoon jaar foofu, ma ànd ak moom. Ma ne ko ah, nekku fii de, gisuma ko ba léegi, may yaay Alassane.
Lekk mu coupé. Boobu laa tëddee, mënuma nelaw, maa ngi taxaw ci kii balcon bi ba boroset, maa ngi taxaw ci sama kaw tànka bi di xool jëkkëram.
Mu doon Metti ci xale bu ndaw, élève la woon.
Wallaahi, day jàng.
Ban classe la doon def?
Troisième.
Waaw.
Troisième la doon def.
Waaw.
Mu nekkoon xale boo xam ne tamit moom nan la meloon Alsaan? Ku bëri woon dugg la wala?
Déedéet, Alsaan kay moom ku yar la. Sama doom yi yëpp dama wax moom kay mooy pee ci sama doom yi, te moo may jàppal ci yëpp. Bu ma nee taxaw fii, dina taxaw fii, ba ma nee jógal, musuma weddi, même bu fekkee may toog. Alsaan ti la ma laaj ni yaay boy lan la, papa ngaañu na, am na 11 at. Maa ngi si ñëw boobu ñu ngi am 5 at. Gaañu na bu yàgg, maa leen yar ba ñu màgg, la dogal ni la yóbbu ko, te mu ngi may jàppal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baale ma, baale ma. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma doom mi.
Massa, metti na, massa, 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 massa. Est-ce que boobu ba léegi bañ annoncé décès bi, corps bi jot ngeen ci néew bi?
Jot nañ ko, nee na ba leen di.
Donc xol bi tooy na, mënatul wax. Léegi ñu dend ak koo xam ne frère am la. Waaw, ñu jël sëñ bi, tur bi nan la?
Alseyni Bari laa tudd.
Alseyni Bari. Yow frère u Alsaan nga?
Frère Alsaan mooy magam.
Waaw, affaire bi moom nan la demee?
Affaire bi tey sama mère dama ñëw, mu ne gisuma, gisul Alsana. Man ko ah, dina ñëwaat, xaaral rek, parce que moom des fois day guddee ñëw. Man ko bul tiit, dina ñëwaat, dara jotu ko. Mu ne ma waaw. Ma wàcc ci suuf di waxtaan ak sama booy, mu doon ay jour ay boor 23 heures, fekk maa ngi toog si buntu gàlle fii. Am na ku ko woo waa Croix Rouge, ñu woo ko, mais mu jëw ñu wax wax bi rek, mu tiit, mu wàcc fekk ma foofu. Man ko waa na yéegaat, ma téye ko loxo ba mu yéeg, ma jël numéro bi, jël duggoo sama portable, woowaat, sono ba sonn jëlul. Benn xaritam woo ma ne gisoo leen Alsaan? Man ko non, gisuñu ko. Mu ne ma ah, munu woon nekk ba heure bi te ñibbi siwaatul. Man ko ah, man tamit gisuma ko de, te maa ngi koy seet. Mu ne ma waaw, léegi suñu amee nouvelle naa ko wax. Man ko waaw. Ma woowaat waa kii Croix Rouge, fekkee xale bu jigéen Mariama Ba la tudd. Ma jot ko, man ko man maay frère Alsaan, yow sànq yaa fi woote woon. Mu ne ma waaw, exactement, yow laa bëggoon woo nii sax. Man ko waaw. Mu ne ma foo dëkk? Man ko maa ngi dëkk 31 angle 20. Mu ne maa ngi fay ñëw. Man ko ba jàmm la? Mu ne ma jàmm la rek. Man ok, man maa lay xaar. Ma toog si buntu gaale bi ay door 0 heure, mu yegg si, mu woo ma téléphone. Man ko maa ngi nii, maa ngi lay gis, ma nga jàkkaarloo nii. Mu ne ma ah, en tout cas daal sa rakk bi si manifestation bi la amoon benn choc nii, mais cas bi dafa grave, faj naa ñu bëri, mais cas bi dafa grave. Mais waxuma ni décédé na ko, mais man yëg naa affaire bi parce que gisuma ko. Gars yi nu ñu ñëwee noonu ak groupe, xam naa ni gaañu na. Mu ne moo ngi en hôpital Fann. Mu jox ma numéro ku tudd Jibril, mu ne si suba naa xëy pour dem foofu xool ko. Man ko est-ce que mënuma dem heure bi? Man non, mënoo dem heure bi. Man ko doole ma wax dëgg de, bu dee dee na wala deew. Ñu ne ma non, non, deewul, dara jot ko, mais bul wax maire bi. Man ko ah, man tamit du ma wax maire bi. Ok. Mu ne daa am na fi benn mag. Man ah, sama mag bi dëkku fi, sama nijaay laa fi nekkal, muy kii. Ma dem woo kii sama nijaay bi. Sama nijaay bi ñëw, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne ko léegi ñu fay def, buñ ko wax maire bi, nañu xaar foofu. Mais xam nañ maire bi santi ne affaire bi doomam bi génn, mais dafay am ay sikki saka, dara leeru ko si woon. Man ko dara jot ko, ma dalal xelam, mu tëdd noonu. Jég saay moo ngi jaabante, parce que man mënu ma woon nelaw ba ay ba ñu julli di, mënu ma nelaw. Maa ngi doon tëdd di yaakaar di xool sama portable jug, maa ngi koy xool, mënu ma nelaw ba doon ay boor 6 heures. Bu ma wàccee si suuf, jarbaatam kii benn moroomam bi juga fële di yuuku. Bu mu yuukee ci la xam ne mère bi léegi mu yëg si la yuuku. Ma dëgg muy ne non, du kooku, du kooku. Ma xam ne Alsana moo dee. Mais mère bi ba léegi yëg ko, ñu téye kooku yóbbu ko ba si biir néeg bi, sama néegu tànta bi, mu toog foofu. Mère bi fa la yéegee affaire bi, kii gaañu na. Instant bi xamatu lu ñu war a def. Alsana moom macha Allah, xale bu yaru la, mu nekk si diggu doolam, bugg a jàng bi, bugg a football bi, da doon entraîner carrément. Jàmm rek la sekkal ak gars yi, amul benn problème. Instant ku ñu ko wax gaañu duñ ko gëm.
Parce que gars yi bu nga dee bu ma dugalee stade, gars yi ma ne bàyyi caaxaan. Man ko ndogalu Yàlla la de, noonu la fa demee. Démb affaire bi, manifestation bi lañ ko tiré bal.
Bal fan lañ ko tiré?
Si ginnaaw.
Ci ginnaaw lañ ko tiré.
Parce que bu ma demee di tey fan gis nañ ko, parce que inconnu lañ fa bindoon quoi, pour ñu dem renseigner ndax xam na moom la. Moom ma gisee ma xam ni moom la, parce que sama yére la soloon. Ma gis ko ñu simbi ko noonu, mais yaram bi dara amul taas, su ginnaaw nii rek moom laa gis foofu.
Jot ngeen ci corps bi?
Waaw.
Jot ngeen ci corps bi actuellement fu mu nekk?
Moo ngi Fann.
Mu ngi Fann. Est-ce que am na autorité yu leen contacté wala yu fi ñëw?
Autorité? Non, pas encore.
Amul benn autorité bu fi ñëw.
Fajar gi bu ma jógee jàpp ba pare di waajal fajar gi laa dégg ay yuuxu. Man su ma déggee yuuxu si quartier bi rek damay génn. Ma génn, ñu ne ma daf ku daanu crise. Ma defe na ku daanu crise la rek. Après ma delluwaat sama kër kii toog si lay ñëw ne ma dafa am benn boy bu ñu jam démb si manifestation bi. Ma laajte góor ñi fii, ñu ne dañu dem Fann, hôpital Fann. Ma xaar leen ba ñu ñëw, après ñu expliquer ma, wax ma affaire yi nu mu demee. Buñ ma ko waxee nag, sama xel dafa njëkk a dem pour ma woo kilifa gox bi. Ma woo kilifa gox bi, mooy le maire Bamba Fall. Bu ma ko woowee, ñu ne ma dafa am benn dëj boo xamante ne duñ ko ko wax, foofu lay dem. Su fekkee ne kii na foofu la dem, su fekkee ne ñëw na rek dina jubal si fii. Mais nag ñëwagul, te xam naa ne dina ñëw. Dafa nekk koo xam ne du tax xam lu kenn. Ma gërëm ko si côté boobu. Ma wax nag lii affaire bu metti la, ndax ñii si suba ba léegi nekkuñu si jàmm, parce que nga am sa doom mu génn àdduna, mu nekk hôpital, jotoo si corps bi, jotoo si kii, nit ñi ñëw toogaanu la, dafa metti.
Corps bi lan moo tax ba léegi jotuñu?
Corps bi nee nañu même lundi duñ koy jël yóbbu ko hôpital Dantec pour ñu defal ko autopsie. Te su ñu defee autopsie ba pare, am na ay papiers yoo xamante ne moom la ñu war a jël yóbbu ko tribunal si procureur pour ñu mu autoriser ñu pour ñu jël corps bi. Waaw, man nag dinaa def lépp li nga xamante ne mën naa ko pour ñu jot corps bi. Dinaa fexe le tout ba jot corps bi, indil leen ko si jàkk ji. Waaw, parce que loolu lañ ma digal, loolu la ma sama kilifa sant pour ma def ko, te dinaa ko def. Waaw, bu soobee Yàlla. Te xam naa autorités yi kay, corps bi moom dinañ si jot si nii wala dinañ si jot si naa. Ndax lu tax dinañ si jot si nii wala si naa? Parce que kii affaire état la, affaire état la. Parce que suñu insister woon yii du am. Waaw, nit ñi suñuy manifester, soo leen bàyyee ñu manifester, coow du am. Mais su fekkee ne da nga leen di bañ ñu manifester, yaa ngi dégg, coow lay indi rek. Waaw, te nag nit ki xanaa nag doo topp mu sax ba sa biir nekk sumaay sonal ko te du la song. Ah, nañu ñaan si dëkk bi jàmm, état nu ut jàmm si population am. Ah, lii ñaaw na, lii metti na, ñaaw na, metti na. Waaw, non, yoon kay foog ñu saisir ko, yoon kenn foog ñu saisir ko, parce que lii kenn du bàyyi mu kii nii. Lépp man état laa ko teg, lépp état laa ko teg. Waaw, état après suñu fay paree ba kii suñu corps, dañuy def plainte contre état du Sénégal. Waaw, dañuy def plainte contre état du Sénégal, dem déposer ko ba pare topp leen si affaire boobu. Waaw, jërëjëf, merci.
Waaw, kon mi ngi noonu ñu ñëwoon fii nga xam ne mooy Médina, rue 31 angle 20, fekk fi njabootu ñi nga xam ne mooy Alassane ki nga xam ne dóor nañ ko bal démb si manifestation yi, dóor nañ ko bal mu wàcc liggéey. Dégg nañ yaayam, dégg nañ frère am, dégg nañ délégué de quartier bi ak nga xam ne mooy famille bi yëpp ñu ngi fi taxaw. Mu doon loo xam ne metti na, mu doon loo xam ne naxar la, tiis na si xale bu ndaw boo xam ne élève la di def troisième, nekkoon yaakaaru famem, ñu boom ko, ñu boom ko. Waaw, kon nag ñu ngi nii Feeling Dakar ñoo fi ñëwoon seet si famille, di leen masawu, di leen masawu bu baax a baax a baax. Te tamit di lancer appel état bi, di lancer appel tam autorité yi, ñu ñëw taxawu famille bi, taxawu leen bu baax. Premièrement ñu jot seeni corps, ñu jot seen corps, def seen denc si ni mu waree, lépp lu ci war tamit ñu accompagner leen ci. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen masawu. Feeling Dakar TV.